Képp ku am tur ci réew mi wala képp ku am jaloore ci réew mi, Yàlla def na ni xamante woon nga ak moom. Yàlla teg ko nattu yi nga xamante ni nag moom moo ko dal, muy nattu yu metti. Ñu koy ñaanal Yàlla mu fëgg boppam. Mais nag ci biir loolu dafa am koo xamante ni moom lañ ci njëkk woo, muy kii nga xamante ni mooy Pape Diouf, mooy leader de la Génération Consciente. Papa Diouf mook Maxa yàgg nañu, seen relation nekk relation bu yàgg. Moo tax nag ñu bëggoon day bàyyi ki nga xamante ne mooy Maxa mu nuyoo ba pare ñu dugg ci waxtaan bi. Salaamaaleykum Maxa, ñu ngi lay ziar.
Aleykum salaam, ñu ngi leen di dolli ziar. Maa ngi tudd Maxa Cissé, dëkk Parcelles Assainies. Donc effectivement que lu mu wax yëpp dëgg la. Yàlla def na ñu ma xam bëri na. Mais plus particulièrement sama xarit, sama doomu ndey, bu ñuy wax Pape Diouf. Xamante nañ depuis bu ñu nekkee xale. Bu ñu nekkee xale laa wax. Daan nañ def lépp. Wuti mangu, football petit camp, def lépp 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 def nañ ko. Ba Yàlla def moment boobu ñuy dox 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 bu ku nekk dox doxam. Mais actuellement nii situation muy dund nii métti na lool lool lool. Su ma nee méttul, damay wax lu ma neex. Parce que nekkoon naa étranger. Ñëw nekkate suukar bi dab na ma. Yàlla def may soxo moom, soxo moom, soxo moom ba dem principal, gars yi ñu ne forcément il faut ñu daggoo tànk bi. Ça ne fait même pas presque un mois. Situation ma dund nii, c'est très compliqué. Te Pape, boo gisee ma am sañ-sañ wax ko, bu mu njëkkee dal, bu ma ñëwee envoyé ko papier Abbas Ndaw yi, bu mu jógee France di def solidarité en France pour les écoles. Bu mu ñëwee aéroport, man la njëkk a woo. Mu ne ma: "Booy, dinaa la woo." Boobu ba léegi dégguma ko. Mais situation mu nekk nii, c'est très compliqué, c'est très difficile. Parce que ku njëkk yuuxu rek da ngaa ragal. Parce que Pape, bu nekkee xale, on a tout fait ensemble. On a tout fait ensemble. Donc c'est pas quelqu'un de méchant. C'est un homme de cœur. Man de, franchement, j'ai pas l'habitude et je voulais pas le faire. Mais situation oblige. Parce que je suis dans une situation très pénible, très pénible. Ku su mun a jàpp mu jàpp si te Yàlla tax. Saa neex moom, il est au courant. Bassirou Sonko, il est au courant. Fadel Dioum, il est au courant. Kaba te mu nekk hôtel des ambassades, te mu nekk député, il est au courant. Fu mu toll nii, situation yi compliqué na, compliqué na, compliqué boo xam ne du lépp la ñuy wax. Du lépp la ñuy wax. Même hôpital bu may génn, j'ai pas pu payer tout. Il a fallu que ñu jéem a seet nan lañ ko gérer moratoire. Pour wala situation yi ma nekk dafa métti, dafa compliqué. C'est très compliqué. Ku su mën a jàpp daal, jàpp si ko.
Kañ nga jóge Europe?
Bon, man au fait, bu ma jógee, ça fait juste 3 ans, 3 ans, 3, 2 ans et demi à peu près. Affaire bi daana ma sonal ma.
Moom moo la jëlee foofu?
Waaw. Parce que dama ne waa may dee àll naa ñëw dee sama wetu njaboot. Man loolu rek moom fi indi, parce que je sentais que vraiment que voilà, métti na lool. Ma ne waa may dee àll naa ñëw dee sama wetu njaboot. Ma ñëw nag, Yàlla def lu muy def, mooy tànk bi. Tu vois? Ak ni ñu ko daggee. Mais damay sant suñu borom. Damay gëm lu may gëm. Parce que am na ñu ma gën a métti la lool. Te ñoom ñu ngi koy muñ. Donc man dama war a muñ. Ma xam ne lii yëpp ndogal Yàlla la. Ndogal Yàlla la. Ça veut dire que il faut reculer pour mieux sauter. Regarder ce qui est devant toi. Nga xam ne lii tout est programmé par Allah. Yàlla bu ko programmé woon du am. Yàlla bu ko programme du am. Donc voilà.
Léegi durant 3 mois, 3 ans yëpp yaa ngi doxaale ak feebar bi?
Maa ngi doxaale feebar bi, muy métti, may jaabante hôpital. Des fois ñu defal ma Perfusion des fois métti na daal, may jàppante moom hôpital Abass Ndao, CTO. Ah, donc maam Abdou, boo mu mujjee dem principal daal, foofu lañ kidnappé, foofu lañ amputé tànk bi quoi. Foofu lañ daggee tànk bi. Donc mu nekk loo xam ne c'est très pénible, mais dama ko mujj obligé accepter. Parce que dama xam ne lii, voilà, c'était programmé pour Allah, Yàlla rek moo ko programmé.
Maxa ba woon ak Maxa bi léegi.
Non, mais nul n'est parfait dans la vie. Doomu adama ndox rek la. Doomu adama ak noo munta mel, noo munta mel, un jour di nga changer. Nga xam ne lii ndogal Yàlla la. Boo xoolee le prophète yonent yu Ayub, pendant 18 ans à peu près, am na bu ko Yàlla nattu feebar ba ay sax di génn ci yaramam. Ba à un moment, waa dëkk bi mënatuñ ko sax supporter. Il a fallu que moom mu dem gàddaay quelque part. Jabar ji rek moo ko doon fekk si. Mu koy muñ di ko muñ, seytaane di ko fekk si. Waxul lan nga bëgg ma defal la ko, sa Yàlla bi du la jariñ dara. Mu ne man sama Yàlla bi rek moo may faj. Ba Yàlla benn jour Yàlla def lu muy def. Jour jabar ji bu muy ñëw di ko seeti, mu ñëw fekk ko fa. Mu ne ah, man de ana sama jëkkër bu ma daan bàyyi fii, waa bu kii lekkuñu ko. Mu dem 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 ba yonenti ayu. Yàlla def benn changement bu kéemaan ci 18 ans yi. Ba mu ñëwee, soxna si si boppam sax moom la doon laaj, fekk xàmmeewu ko ak changement bi. Mu ne ko am na benn waay bu ma daan bàyyi fii, ma koy indi lekk fii, gisoo ko? Fekk te moom la doon laaj. Nga xam ne Yàlla programmation dafa du c'est-à-dire Yàlla du juum. Yonent bi dafa ne man la ki nga doon seet. Nga xam ne lépp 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 Yàlla la. Soo ko xoolee foofu nag, non, doo tiit, doo ragal. Soo bàyyi lépp si loxo Yàlla, doo tiit, doo ragal. Man nag gëm-gëm boobu nag la ma Yàlla may. Gëm-gëm boobu la ma Yàlla may, loo ma tax voilà, lépp lu ñëw rek dama koy jaamu suñu borom.
Am na loo xamante ni faaw ñu laaj la ko, maanaam Maxa père de famille. Ñu bëggoon nga wax ñu xale yi ba xam ay mag la nu nun ko.
Waaw, Yàlla may na ma, amoon naa ay bant mais dañ dellu. Boo ko dese ñaar.
Ndeysaan.
Donc ñi ngi jàng. Situation yi métti na métti boo xam ne ku nekk, bon voilà, lu Yàlla xam doy na quoi. Donc.
Ay ñaata at lañu am noonu?
Bon, am na kenn ki, bon, ñu mujjee ñëw ñu laajte ma 9 ans, kenn ki presque, non, kenn ki 7 ans, kenn ki 17 ans. Donc jigéen ak góor.
Jigéen ak góor.
Mais am na juróom yoo xam, juróom benn yoo xam ne dañ dellu quoi.
Macha Allah.
Donc nga xam ne bon, loolu mbirum Yàlla la daal. Mbirum Yàlla. En tout cas, une chose est claire, xam naa ne c'est très difficile actuellement ni dund bu may dund. Métti na, métti na lool lool lool, mais boo xamee ni Yàlla rek moo ko programmé, du ma tiit, du ma ragal. Ñu ma mën a jàppale bëri na nag. Mais am ñoo xam ne dañuy xaar ma ñëw fëgg seen buntu kër. Donc jàppale naa fi ñu fi bëri. Am na borom kër yu bëri yoo xam ne tey damay ñëw, ma xam ne fii kër cin tàkkul. Ma def semblant, ma ne may leen ma tuur ndox, ma ñëw may la saaku ceeb. Ay jaaykati gerte caaf ñu bëri def naa leen ko.
Ndeysaan.
Parce que mënu ma woon seetaan ku sonn.
Ndeysaan.
Fii boo daan dégg fii ñi doon jaay écran plat, man bokk naa ñu njëkk a jaay écran plat Sénégal. Sénégal fii ñëpp ñëpp ñu bëri ma xam. Saneex maa ko njëkk a jox écran plat, Baaba Maal, et cetera et cetera. Ñu bëri jàppale naa leen te Yàlla tax.
Ndeysaan. Léegi yow, yërmande googu nga doon am ak soutien boobu nga doon def ci population bi, nga toll ci situation yi nii soxla ku la dimbali te gisoo ko, loolu nu lay def?
Non, nit ku nekk ak sa mentalité ak foo toll si Yàlla. Am na ñoo xam ne dañ lay jege ngir dara. Am ñoo xam ne dañ lay jege te Yàlla tax. Calculé wuñu si dara. Man nag lu ma doon def yow, c'était pas pour, non non non, je l'ai fait pour Allah. Parce que ma xam ne tu en as besoin, da nga ko soxla. Ma def ko te Yàlla tax. Après je tourne la page. Donc am na yenn yu bëri sax dama ne jëf yooyu sax man yu bëri moo ma si génne.
Moo la dimbali.
Moo ma si dimbali. Man gis naa loolu. Te loolu ñu wax ne le bienfait n'est jamais perdu.
Kenn du on va disparaître. Donc côté boobu vraiment je dis alhamdulilah quoi. Voilà quoi.
Mais léegi mënuñu la woon laaj te duñ la laaj ci sa diggante ak sa famille, ku nekk ci situation yi, nu la sa famille taxawoo?
Non, sama famille macha Allah, bañ na ko sax ñiy toog sama neveu yi nii actuellement nii sama ay famille la. Tous les jours que je fais ñoo may jàppale, ñoo may def lépp. Def ma fi dara te sama famille yëgu. Ñu ngi may jàppale si côté yëpp, si côté yëpp ñu ma si jàppale. Donc côté boobu maa ngi sant suñu borom quoi. Surtout am na benn waa bi ñuy wax Laay, sama xaritu neveu la. Kooku même bu may jël oto, moo may boot bu si escalier yi.
Ndeysaan.
Dugal ma si biir oto bi. Bu ñuy dem hôpital pour teg ma chaise roulante bi, moo may boot, teg ma, wàccee ma si chaise roulante bi. Bu may dem toilette, moo may yëkkati teg ma si chaise bi. Nit ku baax.
Ndeysaan ndeysaan.
Nit koo xam ne dama koy bàyyi Yàlla tout le temps, du ma wax.
Masa masa Ndeysaan.
Yombul. Am sama neveu boo xam ne xaritam la bu ñuy wax Aliou Kanté. Malgré que handicapé la, mi ngi def lu bëri si man. Mi ngi veillé si man. Parce que man ak yaayam ñoom ñoo ko bàyyi. Yaayam génn àdduna. Mu ne ma: "Tonton, du ma la seetaan." Ba bu ñu demee principal, xaalis bu mu manqué moom moo mujjee garanti foofu. Il est toujours à côté de moi. Sama toilette yëpp yu may def yëpp moo koy dem toog du si toilette bi. Noppi nag, des fois le silence est grand. Le silence est grand. Man kenn du ma defal dara ma lay bàyyi noonu. Loo def rek xam na. Te je le grave dans ma tête.
Ndeysaan.
Je n'oublie jamais. Li si des nag nañ ko bàyyi si loxo Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi. Ñu loolu moom mooy situation yi nga xamante ni moom la ki nga xamante ni mooy Maxa Cissé di dund. Waaw, soxla nag koo xamante ni mën na ko dimbali rek, na ko dimbali. Numéro yi ngeen di gis ci suuf moom mooy ay numéro yoo xamante ni moom ngeen koy mën a jotee pour am na Wave, am na Orange Money, pour képp koo xamante ni bëgg nga ko jàppale te Yàlla tax nga jéem ko ci dugal. Papa Diouf, chéri Bébé Bass, yow tamit ñi ngi lay woo. Saneex, ñu ngi lay woo ci seen mbokk mi, seen xarit bi nga xamante ni yéen ak moom du tey, démb la. Te nit ki tamit bu la dimbalee wala ngeen séq teraanga ba mu nekk ci situation, liy wàllu jullit mooy mu ñëw taxawu ko. Moo tax mu tàllal leen loxoom moom.